Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
Ba tey ci bisu màggalu Poroxaan bi di alxamis 25 janvier 2024, ñoo ngi fii ci Poroxaan, waañ bu mag bi ñu koy wax waañu Mbusoobe yi. Mu mel ne dañuy faral di dégg ñu ne daayra Asaabul Jannat la. Ñu den nag suñu benn sëriñ, suñu benn sang. Sëriñ bi, noo tudd, noo sant ak fan nga bàyyeekoo?
Jërëjëf mbokk yi, ñoo ngi leen di siyaara bu baax tey nuyu bokk yëpp. Seen mbokku taalibe Mohamed Mbacke lañ koy wax, bokk ci membre yi Ashabul Janna hum fiha xaalidoon, ci njiital Sëriñ Fallu Bousso moom Sëriñ Mbacke Kanni mi nga xam ne mooy président bi, ak rakkam Cheikh Mamadou Bachir ak jawrinam Sëriñ Cheikhouna Bousso Maram, di jawriñu liggéey bi Sëriñ Moustapha Bousso moom bay sëriñ mi nga xam ne moo jiite waañ wi.
Mel ne jëwrin, depuis ñu dalee ñëw ci waañ bu mag bi, dañuy faral di gis ne waañ bii ni dafa am ay dal yi nga xam ne ñoo dépendre ci ñoom. Ba tax na soo xoolee ñi ngi koy dànkantale waañu Mbusoobe di waañ bu mag bi di toggal yeneen dal yi. Ana loolu lan moo ko sabablu?
Jërëjëf ci question bi. Li nga xam ne moo sabab loolu mooy daayira bi dafa sosu ci at mu yàgg, ci jamono Sëriñ Abdou Lahad Mbacké la sosu. Dañuy wax ne jamono yi ñu koy njëkk a def daa lañ indaale ab gàtt. Luñ ko masaani ci jamono yi wax nañ ne gàtt bi daanaka daawul jeex. Fii may waxee yow dañuy dem ba ñun suñu jëmi bopp, maanaam contrôler mbooloo mi dañuy të ndax ni ñuy ñëwee. Loolu waral ñi nekkoon ci biir dëkk bi yi nga xam ne moo gën a jege jumaa ji, dañoo dem ba waañ wi xajatul foofu, muy li ñu soxla ci mbana ak li mbooloo mi di avancé moo taxoon ñu mujjoon génn xaw a sori nit ñi tuuti. Daayira yi dañuy toll ci 300 meer ak lu topp, ay 60 jëm kaw mat nañ ko. Te meer bu ci nekk it am nga ñeneen ñoo gàlloowaat ñoo xamante ni moom macha allah. Comme par exemple tey yow ci 300 meer yi ak ci 400 meer yu manqué ci nga bokk, yow sa jëmi bopp amaan nga yeneen ñetti daayira, yeneen ñeenti daayira yu toppaat ci yow, nga xam ne yooyu bokkuñ ci ñuy lim ci kii yi. Looloo tax nag saa yu yëf yi noppee danañu fexe fexe ba ñi nga xam ne ñoom lañ seqal daayira bi yëpp, daayira bi dana satisfaire ci lépp loo xam ne ñoom bëgg nañ ko, soxla nañ ko, incha allah.
Jërëjëf Mbacke Balla Aïcha. Dañuy laaj rek, depuis lors biñ fi dalee ñëw ba léegi, yaakaar naa ne chaque jour mbana yi gën a bëri, te yaakaar naa ne loolu ab financement la. Loolu lan moo koy def, lan moo koy sabablu, nan ngeen koy amee yéen ñi nga xam ne yéen a yor waañ bi depuis ay at? Ndax métti na ci yéen, ndax yomb na wala nu muy demee? Loolu rek leen bëggoon a xam ñun waa Khelcom 221 TV.
Waaw, liggéey bi dana yomb du yomb, waaye yomb gi day aju ci ay bokk wala ay bokki taaliba dañuy am xemmem teef di liggéeyal sëriñ bi, xam ne ñooy jël seen ñaq, seen volonté di ci def, te léeg-léeg sax kenn du leen ko laaj. Daayira bi bu ñu xoolee ñu ngi tàmbalee togg talaata bi ñu xëyee, bis boobu yaakaar naa taal nañ 40 mbana, 40 mbana ci añ bi rek. Te yaakaar naa laata kii bi yëf yi dañoo mujj daw ñun ngir bari waaye mbool ak ni ñu ñëwee. Bu dee démb daanaka taalan nañ 50, 60. Bu dee bisu bu mag bi muy alxames danañ taal daanaka ay 80 yooyu. Ba yaa ngi gis daanaka mbanay jeena, yaakaar naa léegi nga gis ne moo ci def booba léegi bokk yi ñu ngi génn di séddale ji. Bu dee financement fi ñu koy jëlee muy daayira bi li ma la wax moo ci am 300 yooyu nangam ak nangam yooyu, ñoom dañuy def di def seeni ndaje ak seeni mbootaay. Maire bu nekk suñ demee ba màggal ga jub si da ngay woote réunion Ñu ñëw seet si la, waxtaan ak yow, soññante ci li ñu seq, nga joxe sa addiya, sa participation, mooy liggéey bi nga xam ne dañ koy liggéeyal sëriñ bi jaarale ko Soxna Jaara. Ba jox sa participation, buñ noppee it ba lépp daje ba ci alxames ji nga xam ne moo njëkk ci màggal gi, muy alxames bi la jàll, ñu daje ko Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Waaw, mooy daje bi mujj bi nga xam ne dañ ko daje ak maire yi, muy ñi war a indiwaat seeni versement daal di ñëw. Bu dikkee nag, bu yooyu noppee, yooyu la ñu dajale, ci la ñuy génnee addiyey sëriñ bi, génne ci addiyey daaray Maam Jaara ji, muy bu ñuy jox Sëriñ Muntaxa, génne waat ci addiyey daari kaamil yi nga xam ne sëñ bi mag bi moo ko sosaloon boppam, ak yeneen yoo xamante ni dana ci am. Buñ noppee nag, ci lañu doog a génn rek financement yi nga xam ne moo jëm ci waañ wi, incha Allahu rabbi.
Bëggoon a xam dal bi nga xam ne dal bu mag la, macha Allah, torfakàlla, xewel yi macha Allah, mbooloo mi tamit macha Allah, taalibe yi tamit nangu ne noo liggéey, déggal seeni njiit. Kan moo jiite dal bi nga xam ne dafa organiser? Boo demee ci commission organisation café, kan moo ko jiite? Waañ bi, kan moo ko jiite? Ak lépp rek ba mu jaar yoon, kan moo ci taxaw ginnaaw ñi nga xam ne ñooy suñuy kilifa yi, muy yéen? Ñan ngeen fi teg ba ñu mën a organiser organisation bu jaar yoon bi?
Jërëjëf. Mbooloo mu bëgg a tege siw yoon mënut a ñàkk organisé wu. Ñun ñëpp ci genn kàddu lañ topp, muy sëñ Moustapha Bousso moom Baye Serigne, moom moo jiite liggéey waañ yëpp, organisation bi. Ñun ñu nekk ay membre am ci biir. Nañ ko nosee, maanaam ñiñ ko jox dañ ci am xarañte lool, bëgg ko lool, muy bokkiteel bi ñu ko àndale. Gis nga, boo xoolee maire yi nga gis ni ñoom tay cere mooy seen métier, mooy seen métier, amatu benn yitte. Bu dee ñee café mooy seen métier. Bu dee suñu bokk ci soxna yi, ay mbàkke mbàkke lañ ak ay mbusoob ñi ñëpp nga gis, ñoom ñooy fexe ba yëpp li war a dem ci waañ ñoom ñu dem. Am na ñoo xam ne fi ne buñ demee ba war a taal, ñoom dañuy ñëw teg matt yi. Gis nga mbana yële fi ne yii buñ noppee yëpp dañuy dem raxasi mbana yi. Gis nga am na ñu nekk ñëpp dañuy raxas, mooy seen métier. Buñ ne taal war na rek, dañuy gaaw teg ci ni. Am na koo xamante ni buñ tegee ci ni moo ñëw jël si nag ñu war a taal taal yi. Yaa ngi comprendre? Ñi war a taal taal yi, bu ñu leen jël si ñoom dañuy taal, def li ñu war a def lépp. Am ñoo xam ne buñ noppee, buñ soxlaa diw, ñoom ñooy jël si diw gi, nattal ko cin yëpp ba dara du yées. Ba ci am na ñoo xam ne sax, ñoo xam ne ñoom xorom si rek lañ féetewoo, ñam xorom yi muy toppatoo. Waaw, toppatoo ba nga xam ne cin yi du róobaan. Waaw, loolu mooy seen métier ñoom. Ñëwee ku war a ñulug, daañu xool sa ñulug fu mu toll ak xorom si toll. Loolu organisation mënu koo paase. Te bool ci yéeme, maanaam bëgg giñ ko bëgg ak yéeme gi dafa jéggi dayoo. Maanaam noonu lañ ko nosee ba nga xam ne saa yu noppee ba yëpp nopp, bañ ñulugal leen ba defal lépp, nattal leen lépp, ñoom buñ noppee am na ñoo xam ne ñoom ñoo wër di wëlbati ci nii nag, comme sëñ bi nga gis ni fi ne ci commission wala. Waaw, ñoom ñooy xool lam mbana yi ñu war a wëlbati yëpp, nga xam ne jigéen ñi léeg-léeg danañ ko bëgg, mais dañ ci xaw a néew doole. Léeg-léeg jeq bi buñ ko bàyyee noonu mën naa ruubante ceeb bi yooyu, am yu ñor, am yu du ñor ci biir. Léegi nag mbooloo dafa aajo léeg-léeg ñi xaw a saytu toggin yi ba mucc ayib, ba nga xam ne képp koo gis da nga ko xemmeem. Looloo tax ñi sonn. Buñ noppee nag ñoom dañ koy defar lépp, ñëw teg fee, ato yu mën a ñëw jël si ko. Am na commission boo xam ne ñoom ñooy séddale ji. Lu ko def ñoom ñu daal di jóg daal def seen liggéey. Ñoom buñ noppee rek dañuy wàcc jox satisfaire, dem ca dal yu magee jox ñëpp. Am na ñoo xam ne buñ noppee ñooy xool ñi nga xam ne bokk nañ ci daayira bi ba noppi génn, nga xam ne dalatuñ fi, dañuy woot di bëgg bu ñëwee ñoom ñu jox leen seeni añ wala ato bi jël yóbbul leen. Waaw, muy liggéey am solo, am solo. Loolu la rek, waaye organisation ba macha Allah gis na ne jàmbaar lañ, comme que mbokk yi ngi yëpp ñoom ci lañ bokk. Xam ne ñoom lépp daal, lépp daal moom macha Allah moom teg nañ ko ci programme yu leer, yoo xam ne ñi ñu ko joxit ñoom kenn ku nekk da ngay jàpp ne yaa gën a bëgg sa morom. Xam nga ab liggéey bu àggee foofu rek ànd bi day yomb, muy ñi ànd liggéey kenn ku nekk jàpp ne lii yaa ko war a def wala lii yaa ko gën a bëgg sa morom. Bu ko defee loolu kenn ku nekk nag di xëccoo ci bëgg-bëgg bi, boobaa yëf yi, waaw, yëf yi day yomb macha Allah. Jërëjëf. Waaw.
Bëggoon nañoo xam tamit daayira bii nii ban at la sosu wala depuis boobu ba léegi ñaata at la, ndax man mii kat duma la ko nëbbu, sama jëwrin fii la nekkoon ci daara ji, yaakaar naa moo ma booleel ak suñu organisateur daara bi ngir mu andi ma fi, ngir ma fii liggéey. Mosuma dem Poroxaan, bulet daaw jéet laa njëkk a dem Poroxaan, te bi ma ñëwee fii laa njëkk a dal, ñu andi ma fi. Ñu doon ay jàmbaar, saa su ma ñëwee fii laay dal. Li tax ma fii dal mooy dañoo nangoo liggéey, te yaakaar naa ne jóge dëkk ba dëkk ñëw ba dëkk ak ni mu soree, Nga ne dangaa dem màggal si ngir kan? Ku tedd ki Soxna Jaara. Kon dangaa war a fexe ñàkk liggéey. Moo tax nag man saa su ma ñëwee damay ñëw ci dal bi ñuy wax Asaabul Jannat. Dama leen a fonk, dama leen a bëgg, rafetlu seen liggéey ci organisation bi, ni mu réglé, déggoo bi, lépp rafet. Léegi nag li ma bëggoon a xam, donte man yàgguma fi, waaye bëgg naa xam lan moo sos daara ji ak ban at la depuis boobu ba léegi, ndax samay jëwriñ sax nee neen ñoom dañoo fekk daara ji sosu. Samay jëwriñ yi nga xam ne yaakaar naa mot neen ma bàyyi ñii ndijaay, ñoom dañoo fekk daara ji sosu. Kon lu yàgg la, lu rafet la, lu yàgg am la, lu jaar yoon la, ba tey jii ñun gone yi ñu ñëw fekk leen ci.
Jërëjëf, laaj nga laaj bu kii nag, nga xam ne da ngay laaj ne fi nekk ki koy sosit ay maama ko sosoon daanaka. Man ki jur sama yaay ci ñi ko sosoon ci la bokk, suñ Maxaram Buso. Waaye dañuy wax ne ñu ngi ko sos 75 76 ci jamono Cheikh Abdou Lahad. Yaakaar naa ci day loolu nag léegi yaakaar naa day man 40 at wala mu tege. Te Cheikh Abdou Lahad daf cee wax wax ju am solo, muy yeneen nday daayira yi, yeneen nday daayira yi ba noppi daan ne képp ku ci bokk mel na ne bokk nga ci daayira yëpp, waaye képp ku ci bokk it man Abdou Lahad xamu foo bokk. Waaw, te waxee doomi Cheikh Abdou Lahad, waxee doomi Sëñ Tuubaa la. Te ku xam Cheikh Abdou Lahad ni ko Yàlla bindee woon, maanaam wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, moom foofu la tolloon. Moo tax bi soxna yi xalaate loolu, ay soxna yi ñoo ko sos, muy ay sëti sëriñ bu soobe am yéene xam ne war nañoo liggéeyal sëriñ bi jaaree ko Soxna Jaara. Te dañuy jàpp ne yoon wi gën a gaaw it ci bëgg-bëggu sëriñ bi ak dab bànneexam ak bëgg-bëggam, yaakaar naa ci yoon woowu buñ doon lim ñaar yoon wala ñett, boo na benn doon na ñaar sa nga koy teg wala moom nga njëkk. Biñ ko sosee it fekk Cheikh Abdou Lahad belal, yaakaar naa lañ ko fekkoon su ma juumul, jox ko addiya, yaakaar naa booba 20 000 su ma juumul. Yoonu ñaareel ba it, te biñ ko ko joxee sax wax nañ dafa yëkkati 2000 daal ci participé, waaye na ci yéen laa bokk. Ndax li waraloon lu mu waxee loolu it, wax nañ ne bi mu dikkee daf leen laaj am ngeen tur, ñu ne ko amuñu tur. Mu laaj kaamil alxuraan, bi mu ubbee daje ak ulaa'ika ashaabul janna hum fiihaa xaalidoon. Waaw, mu ne leen yéen yéenay waa aljanna, ko ci bokk man nga. Waaw, kon yooyu dafa xaw te doomi Sëñ Tuubaa moo ko wax. Te daayira bu doomi Sëñ Tuubaa tuddee loolu ba noppi wax ci loolu moom fànn. Cheikh Abdou Khadir ko xamoon ni bindoo woon, biñ ko dikkee mag ñi dikk gaaral ko li Cheikh Abdou Lahad waxoon, ginnaaw bi Cheikh Abdou Lahad génne àdduna, biñ ko ko waxee dane sikkuwul, sikkuwul mooy li mu wax, incha Allah loolu mooy li am. Sikkuwul mooy loolu. Cheikh El Hadj Bara moom macha Allah, suñ seen waxtaan sax la ci xorom woon moom dafa ñaan ne dimbali ma, dimbali leen ma ngeen boole ma seen daayira bi. Waaw, kooku mas a gisaat ci daayira bu ku fi nekkal Sëñ Tuubaa wax ne dimbali leen ma, na ma ko wax. Waaw, loolu nag mooy tawfeex. Ba noppi waxoon ne da ngeen àgg fu ngeen ko foogewul. Waaw, mooy lii tey dem ba daanaka yow nit ñi dañuy pël rek di ñëw, doo xam fu ñu jógee. Léeg-léeg da ngay jékki-jékki gis nit koo xam ndeysaan yéene rek lay bëggee, day jékki-jékki ñëw nga ren nga koy gis, yow kan moo damaa gis nangam bi nangam bi, gis liggéey bi rafetaay bi, yow doo xam looy wax sax. Da ngay xam maanaam waxi doomi Sëriñ Tuubaa maanaam ni muy defee effet ci diggante yu gàtt. Te boobu ak léegi maanaam ni mbooloo mi dundee, ni mu yaatoo, ku nekk waaye di fa jógee ci màggal gi, waañ wi nag moom bëgg-bëgg yi. Waaw, dañuy am ñoo xam ne ay daayira yoo xam sax dañuy génn bu togg jotee dañuy ñëwal seen bopp. Waaw, ñëw jël ay mbana togg, bu ñu noppee génnaat dem seen yoon. Waaw, bu ñu dikkee ñu boole leen, ñu yor organisation bi, ñu jox leen ay mbana ñu togg ñëw waañ. Loolu la.
Su ma basé woo ci année bi nga joxe, mi ngi doon 1975, kon il y a 48 ans.
76 wala 75.
Waaw, kon il y a 48 ans wala 47 ans, kon lu yàgg la. Kon léegi nag lan nga mën a soññi gone yi nga xam ne mel na ne man bëgg a liggéeyal Serigne Touba, lan nga leen mën a soññi ci liggéey bi?
Waaw, soññee bi moom kay ndaw ñi moom macha Allah, xanaa kay gën leen a soññe. Soññe bi mooy ñu gën a góorgóorlu te xam ne jamono yàqu na, bëgg-bëgg yi it bari na, waaye li ci am solo it dafa am mel suñu maam ju baax Sëñ Basiru dafa waxoon ne Cheikh Abdou Khadre da ko mas a wax na ko Basiru nekk nañ ci li ngeen war a nekk, la jot saa borom dana ko def. Loolu mooy àdduna. Àdduna dañuy wax ne li ci am solo mooy nekk, mooy nit ki nekk ci li mu war a nekk, lu jot rek yomb. Loolu kenn ku nekk dana gis doomu aadama di dañu ci mbir ba sonn te du ca jot. Nga gis kenn xam day jug rek mu mel ne loola moom la doon xaar, nga defee nga jàpp ne kii daf la ëpp chance wala nangam, déedéet. Fi ko Yàlla limiteel moo jot, kenn mënu ci dara ala kulli haal. Maanaam li saa borom rëdd nii mu war a am lu mu mën di doon rek, su dig bu jutee day mel ne yow waaw day waaw yëf yi ni muy gaawee yow sa jëm bopp daf lay yéem. Moo tax kon li may sonn mooy ñu gën a góorgóorlu te xam ne liggéeyal sëriñ bi moo fi ne, jël suñu lépp it jox te bàyyi ko suñu lépp. Li Sëriñ Muntaxa waxoon mooy kilifaam, dama koy bàyyeek boppam, muy jox ko boppam, bàyyee ko sama bopp, fu ko neex rek nañu jëm. Lu ñu sëñ bi def it ñu xam ne lii mooy li gën ci ñun, ñu nekk ca. Yaakaar naa suñ ko amee it danañ am bëgg-bëggu sëriñ bi. Kon ñoo ngi leen sant bu baax a baax yéen waa Khelcom TV. Incha allah day baax rek, liggéey Sëñ Tuubaa moom ku ci nekk yëf yi day gën a baax, di gën a yokk, di gën a neex incha allah. Sant nañ leen bu baax, dañaa saa borom defal leen tawfeex ak ndam yu yaatoo yaatu ba yëf yi di gën di avancé bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw te ngeen fekk lépp nag. Jërëjëf Sëñ Tuubaa, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, sant nañ leen bu baax yéen waa daara ji, jërëjëf waay.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi, vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi, vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.